Salaamaaleykum, salaamaaleykum yéen mbokki internet yi. Comme ni ñu koy faral di defee rek, buñ leen ko joxee si suba gi, joxaat leen ko si guddi gi. Kon daal ñu fas yéene dikkaat ak yéen seen revue de presse lu ñeel guddi gi. Kon daal umpaloo leen ne tey jii mooy le 6 août di àjjuma. Ñu fas yéene commencé revue de presse guddi gi, commencé ko lu ñeel Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo moom mi di Wayne Rooney yëkkati na ay kàddu jëmale ko si Cristiano Ronaldo. Wayne Rooney kat lii la wax, nee na club bi di Manchester United dafa war a bàyyi Cristiano Ronaldo mu daal di dem, parce que man mi kat di Wayne Rooney gisuma ne club bi di Manchester United mën naa gagné ay trophée. Ba tax na kat Cristiano Ronaldo àddina mooy gagné ay trophée. Ba tax na kat li nu mel gisuma ko si club bi di Manchester United. Loolu nag tax na Cristiano Ronaldo, club bi di Manchester United da ko war a bàyyi mu daal di dem defi bëgg-bëggam. Moom mi di Wayne Rooney mooy yëkkati yooyu kàddu, ancien joueur bu Manchester United boobu moo wax li nu mel. Moo ngi noonu ba tey ñu wel xibaar yi. Joueurs yi may bëgg lim daal ñoo nekk joueurs yi ëpp li ñu dugal ay penalty yi si maillot Chelsea. Frank Lampard moo nekk ca bopp ba, 41 penalty dugal na ko. Jorginho, doomu italien bi, moo nekk sa deuxième place ba, 18 penalty dugal na ko. Doomu Belgique bi di Eden Hazard moo nekk sa troisième place ba, 17 penalty dugal na ko. Kon daal ñetti joueurs yi ñoo nekk joueurs yi ëpp li ñu dugal ay penalty si maillot Chelsea, ñoom waa Blues yi. Ginnaaw ba nga xam daal tey ji la leer, parce que kat ñaari joueurs yi di Jorginho ak Eden Hazard ñoo tolloon, ku nekk dugaloon na 17, waaye kat tey ji Jorginho daf ko romb ginnaaw bu mu dugalee seen diggante ak Everton lu ñeel penalty. Kon daal Jorginho moo nekk sa deuxième place ba, kii di Frank Lampard moo jiitu, Hazard topp sax. Frank Lampard 41, Jorginho 18, Hazard 17. Moo ngi noonu. Kon daal bu ma génnee foofu sa Stamford Bridge di Angleterre, damay dem Espagne. Bu ma demee Espagne, damay dugg Catalunya, wàcc Camp Nou, terrain bu mag boobu nga xam daal moo ngi jël 99 354 places, fekk fa Frenkie de Jong. Frenkie de Jong kat bi la décision la jël mooy daal di wàññi salaire am des Barça. Kon daal Frenkie de Jong lu nu mel daal moom la jël. Moom daal di Frenkie de Jong day wéy di des foofu sa Barça ginnaaw ba nga xam daal pare na wàññi salaire am, nangu naa wàññi salaire am ngir daal di mën a des foofu sa FC Barcelona. Kon daal lii leer leer na, Frenkie de Jong daal nee na dina wàññi salaire am daal di continuer ak Barcelona. Moo ngi noonu ba tey ñu wéyal xibaar yi, des foofu sa Catalunya. Moom mi di Thomas Tuchel dëggal na ko, nee na boobu le transfert antu na. Kon daal Marc Alonso, doomu espagnol bi, dem na fële sa Barcelona. Thomas Tuchel sax dëggal na lu nu mel, moom mi daal xamal ne kii di Alonso dem na fële sa Football Club de Barcelona, moom doomu espagnol bi, ginnaaw ba nga xam daal bu yàgg ba léegi Barça moo ngi ko topp, moom latéral gauche bi. Kon daal lu nu mel antu na. Coach bi sax di Thomas Tuchel dëggal na lu nu mel, nee na boobu la transfert daal dinay antu ginnaaw ba nga xam daal loolu mën na ne rasmiyan daal dinay jaar yoon. Moo ngi noonu ba tey damay des Camp Nou, lu ñeel Roberto Lewandowski. Roberto Lewandowski démb bañ koy présenté yëkkati na ay kàddu jëmale ko ci Real de Madrid. Roberto Lewandowski nee na waa Real de Madrid nan xam ne ren jii kat ñoo ngi fi ci biir La Liga bi, waaye tamit yeneen club yi européens yi nan xam ne Barça ñëw na ren ak doole. Loolu nag moom di Roberto Lewandowski yëkkati na ko jëmale ko ci club yi européens yi, waaye tamit rawatina Real de Madrid. Nee na waa Real de Madrid daal nan xam ne ren jii kat ñoo ngi fi te dañoo pare ngir daal di gagné coupe yëpp, ñëm ñi di waa Barcelona. Roberto Lewandowski moo wax yoole kàddu. Moo ngi noonu ba tey damay des Catalunya, lu ñeel Dani Alves. Dani Alves umpuloo ne suba Pays-Bas war naa laaleeg kii di Barcelona lu ñeel coupe Joan Gamper, moom club bu Dani Alves bi di Pays-Bas. Ba tax na kat Dani Alves yëkkati na ay kàddu, nee na daal dina ñëw fii ngir daal di mën a gagné bi le coupe. Ba tax na kat maa ngi avertissement waa Barça, neenu def attention, ñi xam ne kat dañoo ñëw ngir daal di mën a gagné coupe Joan Gamper. Boobule match nag suba la bu 18h jotee diggante Barça ak Pays-Bas, 18h 0. Kon daal xaar leen boobule match yi. Moo ngi noonu ba tey ñu wel xibaar yi, dellaat fële sa Angleterre. Youri Tielemans, doomu Belgique bi, moom mi di Youri Tielemans, kii di West Ham United da ko bëgg a jënd foofu sa diwaanu Leicester City. Moom doomu Belgique bi milieu terrain la, waaye kat ku football am si moom yaakaar la. Moom doomu Belgique bi daal kii di Leicester City nga xam daal mooy ki ko moom, waaye kat kii di nga xamante ni daal mooy West Ham United moo ngi def ay pexe ngir daal di mën a jot si Youri Tielemans si nekk foofu sa diwaanu Leicester City, doomu Belgique bi. Kon daal moo ngi noonu ba tey ñu wel xibaar yi. Moom mi nga xam daal mooy Lucas Torreira, kon daal dem na fële sa diwaanu Fenerbahçe. Moom mi di Lucas Torreira nekkoon fële sa diwaanu Arsenal. Moom mi di Lucas Torreira officiellement nekk na sooru Fenerbahçe foofu sa diwaanu Turquie. Moom mi di Lucas Torreira jeeko na sa Arsenal foofu sa club bu Gunners yi, dem na fële sa club bu Turquie bii di Fenerbahçe. Moom mi di Lucas Torreira officiellement nekk na sooru Fenerbahçe foofu sa diwaanu Turquie rasmiyan. Moo ngi noonu ba tey ñu wéyal xibaar yi, des foofu lu ñeel Premier League. Ki nga xamante ni moom mooy Wesley Fofana, Chelsea bëgg na ko, ba tax na nag teg na si table ji 70 millions d'euros, maanaam daal 70 millions daal teg na ko si table Leicester City, moom mi di Wesley Fofana. Kon daal Chelsea bi la pexe la teg, moom daal nee na pare na pour daal di jënd Wesley Fofana, te tax ba tax na nag teg na si table ji 70 millions d'euros moom mi di Chelsea si taabalu Leicester City. Kon daal Chelsea bëgg na Wesley Fofana. Moo ngi noonu ba tey ñu wel xibaar yi des foofu nga xamante ni moom mooy Chelsea. Chelsea daal moo nekk wala kon tolloon na ko ak Manchester United ginnaaw ba nga xam daal moom mii di Chelsea wala sax ñi des si Jorginho. Jorginho daal dinay dugal 20 bi si mooy Chelsea, moom mi di Jorginho. Waaye nag boole boobule record 20 bi yoon nga xam daal dugal na ko si mooy Chelsea, 18 bi yëpp ay penalty la, ñaari kese moo nekkul penalty. Moom doomu italien bi 20 bi marqué na ko si mooy Chelsea, waaye kat 20 bi yoon 18 bi yëpp ay penalty la, ñaari bi kese moo si nekkul penalty, moom mi di Jorginho. Moo ngi noonu ba tey ñu wel xibaar yi. Kon daal Edinson Cavani dina dem fële sa Boca Juniors, championnat bu Argentine. Moom ancien joueur bu Napoli, ancien joueur bu Paris Saint-Germain, ancien joueur bu Manchester United, waaye nar naa doon le actuel joueur de Boca Juniors. Moom mi di Edinson Cavani, mbokkum ndayum Luis Suarez, doomu Belgique. Kon daal Edinson Cavani dina dem fële sa diwaanu foofu nga xamante ni moom mooy Argentine, si club bi di Boca Juniors. Daanaka lu yàggutul dara dina rasmiyen, maanaam daal dina officiel. Edinson Cavani ginnaaw ba nga xam daal nekk na joueur bu libre, amatul benn contrat ak club. Moom mi di Edinson Cavani, képp kuy wax ak moom, képp ku ko bëgg, da nga ñëw wax ak moom, ngeen daal di juboo, ngeen signé contrat yi. Moo ngi noonu ba tey ñu wel xibaar yi. Moom mi di Frank Lampard jël na Everton dugal ko si record bu lëndëma lëndëm ba egg ca. Moom mi di Frank Lampard, ginnaaw ba nga xam daal kii di Everton année 2011 2012 ba léegi Everton mosu ñàkk premier match lu ñeel Premier League bi, waaye kat moom mi di Everton ñàkk na ko tey si diggante moo Chelsea. Loolu nag tax na depuis 2011 2012 ba léegi moom mi di Everton li nu mel mosul ko ñàkk premier match mu daal di koy ñàkk, waaye kat tey ji ñàkk na ko ginnaaw ba nga xam daal depuis 2011 ba léegi mosul def li nu mel, moom mi di Everton. Waaye nag moom mi di Frank Lampard jël na Everton tàbbiloo ko ca pax ma. Kon daal boobu lee record dakk na ginnaaw ba nga xam daal tey jii kat Chelsea moo leen jàpp daal leen di duma ñem waa Everton. Kon moo ngi noonu. Bu mu génnee Angleterre damay delluwaat Turquie, foofu sa club bi nga xamante ni moom mooy Galatasaray. Galatasaray jënd na ki nga xamante ni moom mooy Martinez fële sa diwaanu Napoli, moom mi nga xam daal mag mu man li muy def la. Kon daal Galatasaray génn na diwaanu Italiano, dem na fële sa diwaanu Turquie, moom mi di Martinez. Kon daal Galatasaray jënd na ki nga xamante ni moom mooy Martinez foofu sa Napoli. Kon daal rasmiyen boobule transfert rasmiyen na, maanaam daal lépp mat na. Moom mi di Martinez dem na fële nga xamante ni moom mooy Galatasaray foofu sa diwaanu championnat bu Turquie. Kon daal génn na foofu nga xamante ni moom mooy championnat bu Italie, dem fële sa championnat bu Turquie si club bi di Galatasaray, moom mi di Martinez. Moo ngi noonu ba tey ñu wel xibaar yi. Kii di Chelsea daal tolloon na ko ak Manchester United, maam daal Chelsea 20 match yu tegaloo moo ngi koy tegalee, mëntu ñàkk li nga xamante ni moom mooy match bu njëkk si Premier League bi. Ba tax nag daal dina tolloog Manchester United. Manchester United moo ko fi defoon, waaye kat Chelsea tolloog naa moom 20 match yu tegaloo mënoo ñàkk sa premier match. Kii di Manchester United moo ko defoon, waaye kat Chelsea tolloog na ak moom. Kon daal Chelsea dugg na record ginnaaw tey bu mu daanee Everton. Kon daal Chelsea moo nekk kii di deuxième équipe boo xam daal def na lu mel, maam daal 20 match yu tegaloo sa premier match nga daal di fay dóor 20 yoon yu tegaloo sa premier match. Kon daal 20 fois yoo xam daal ñàkkul si benn yoon premier match, moom mii di Chelsea waa Blues yi. Kon daal li nu mel def na ko, tollale ko kii di Manchester United. Kon daal gars yi, xibaar yi foofu la buuree. Ñoo ngi leen di ñaan ngeen wéy di abonné suñu chaîne bi di 100% Leral Sport TV. Mbokk mi, da ngaa bëgg am suñu chaîne, demal YouTube nga daal di bind 100% Leral Sport TV, ngeen di la ko nga abonné. Jaa ngeen jëf, ba subaa jàmm, ñu fanaan jàmm incha Allah. Jàmm seen monde sportif.